Yekkoon tey jii mooy tabaski bu jëkk ci malade mental yi. Association Taxawu Ñu Wéradi yi, tabaski gi ñu ngi koy yéene képp kuy malade mental. Naam sax ñoom tabaski waru leen, waaye ñu yéeneel leen ko ngir Yàlla suñu borom jaarale leen ci may leen ak wér, jaarale leen ci may leen ba ñu gis seeni mbokk. Yàlla utal ñu solution ci malade mental yi te Yàlla tax. Loolee tax ñu fas yéene tabaski ak malade mental yi. Na ci ñëpp ñaan li ñu bëgg, ñi ci jaayanteeg Yàlla ñëpp nañ ci ñaan ngir suñu borom nangul leen li ñu ñaan. La ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Tabaski jotee waaw ba nu ren di xar ya, ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu man fonk naa la. Keroog ca bis Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Yaay ba nu ren di xar ya. Alelelelelele. Mat na wey bis bi, bis bi màgg na, bis bi màgg na ne Bira man fonk
Non.
Añagoo?
Añaguma.
Foo naroon a aña nag?
Non, dama ñibbi nii.
Waaw, da ngay ñibbi pour añ. Waaw, bismillah.
Dama boole.
Am garaaw.
Jox ma boisson bi.
Waaw, jëlal yëpp rek, yaa ko moom.
Waaw, c'est vrai.
Ok.
Utal foo toog ba nga barkeelu ko, dégg nga.
Mat na wey bis bi, bis bi màgg na, bis bi màgg na ne Bira man fonk naa la. Sa mbubb mi nga gën a fonk ngay sol, waa ngir màggal bis bee. Sa daal di nga gën a fonk ngay sol, Ousseynou Ndiaye ngir màggal bis bee.
Bismillah, defal ñaan ñu fekkee ko ay at.
Waaw.
Ci jàmm ak salaam.
Yàlla Yàlla dimbali ñu fekk.
Amin, amin, amin.
Amiin, Yàlla Yàlla dimbali ñun ñëpp.
Amin, amin.
Amiin, ñu fekk.
Barkeel.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñuy dem.
Waa, jëlal xewal gi, jëlal.
Yàlla rek tax ngir jëm Yàlla.
Jëlal. Jëlal nga dem.
Alelelelelele. Mat na wey bis bi, bis bi màgg na, bis bi màgg.
Daa démb reer nga rek bu baax. Démb. Reeroo. Tey ndékki. Ndékki woo. Tey añoo. Bu ñëw doon kon fooy añoo baay? Añoo dara. Waaw, waaw, barkeelu baa ngi noonu. Barkeelu bu baax a baax. Ba pare nga ñaanal mbooloo mi yëpp. Nga ñaanal Sénégal yëpp. Lu ko beneen mbuus waay. Am jàmm. Mooy bala nga Jërëjëf, waaw.
Añal ba suur. Yaa ko moom.
Wallaay dëgg la.
Jaajëf.
Wallaay waaw.
Jaajëf. Ku baax na nga def. Ndekki nga?
Ak
Ah. Ata jëlal añ bi.
Ndox.
Baax.
Ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk. Nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ne bul ko xalab yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal.
Dañ lay ziar si tey.
Naka jëmm ji?
Alhamdulillah.
Ah sang sa bërëb bi doy na waar nag. Li laa ko yeesalaat de.
Bismillah.
Xanaa ndoxu taw mi la.
Naka tabaski bi nag? Mbaa añ nga?
Gaay indile guñ la añ.
Añe ko?
Waaw, gaay yi li ñu def du yoon. War nañoo indi añ bi bu yàgg.
Moom kay boo ñëwee moom dina la may dara moom.
Ça va.
Ba ndox mi sonalu la?
Sant Yàlla.
Sonal na la de. Indi.
Ate doxal paak.
Yére yi war bëgg nga koo changé de ah. Waaw, xam naa dinañ fi ñëw fii ak 2 fan incha allah, fekk tabaski bi wees.
Sunu descente bi yow lañ ko tuddee. Le 9.
Kontaan nga ci loolu. Waaw, loo ñaanal association bi nag, ñoom ñu tuddee descente. Ah ah waaw.
Bu feebaree nga faj ko, yaram lii rek doy na waar. Yërmande, jël ko faj ko, toppatoo ko. Bu feebaree nga faj ko, yaram lii rek doy na waar. Yërmande.
Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax? Nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko fat ko, toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delke, ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sababu tawat la dafa wopp, warul du lekk, du naan, du am fa mi fanaan. Gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi. Nga gis mbedd mi di ko xoolee bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande.
Ay joxaat ko beneen paan.
Ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq, moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf sunu wet, toppatoo ko, bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee, xamul fu mu jëm, dafa takkali koog sagoom, nañ ko yërëm, jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rekk a tax. Surtout ma yow état, tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen a ñu jiite, li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare, soli askan bi de loin, toog seen bon coin, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci lorange. Moom daf.
Ça va, Manuel?
Vous avez fait votre Ouais.
Ça, c'est du viande. Les moutons de Tabaski.
Le mouton de Tabaski.
Oui.
Il faut prier Allah pour tout le monde.
Ça, c'est bon.
Aja tàllal leen mu prier ko.
Jaajëf.
Borom Tuuba Màkk gis nga ko Medina.
Lu wér. Ndeysaan.
Ay daaw.
Waaw, ba yaa ngi fasaale.
Baax kay. Ngeen bëgg xewal rek.
Ak saa waaw. Waaw, ak jàmm ak salaam rek, Sénégal ñëpp am jàmm.
Waaw, yëpp day am.
Waa looy ñaanal Awa Si?
Ah.
Awa Si loo koy ñaanal?
Looy ñaanal Awa Si?
Lu bëgg rek.
Waaw.
Tawfeex, wér gi yaram, wér gi yaram.
Wér la bëgg, wér.
Dina wër.
Waaw, day wér ak jàmm.
Bintu Samb nag.
Waaw.
Ana ndox mi, indi ndox. Am ndox.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Ginnaaw bi nga xamante ni boole nañoo malade mental yi ci tabaski ren gii, loo xamante ni mësula am ci àdduna, rawatina fii ci sunum réewum Sénégal. Tabaskee ndoog malade mental yi, ñun tabaski gi tey xamuñu ci dara, tabaski gi xamuñu ci dara, ndax biñ ne suba la tabaski ba léegi sunu bët yaa ngi nii nelawuñu. Ngir lan? Malade mental yi ñu jëndal leen am xar lu tolloog 130 000, lépp li ci war a dem ñu def ko. Baye Moussa Diakité abal ñu otoom bu yànj bii, ñuy wër mbeddi Ndakaaru yi, fépp fu fi malade mental nekk, ñu ëpp ci ñoom dimbali nañ leen te Yàlla tax. Ñu wàcc ci terrain bi, daje fekk ay mbir yu doy waar, ay mbir yu jéggi dayo. Muy sunu benn baay boo xamante ni wax na ni mbirum téléphone rek la jëndoon, ñu jàpp ko tëj ko ci kasob 100 mètres 4 atu Yàlla, mu génn tànk yi bañ. Baye Sidi Ndiaye, lan ngay wax ci tey tabaski ak malade mental yi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa Sénégal gépp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Waaw, di sant Yàlla bu wér rek bim ñu mayee xol boo xam ne mën nañoo dëddu tey bisu Tabaski gi, ñëw fekki malade mental yi ci mbedd mi, defar ay barkeelu yu kawe, ñëw fekk leen ci mbedd mi di leen ko jox. Loolu daal dañ siy sant Yàlla bu wér, ndax yombul. Lu yombul nag, bu la ko Yàlla joxee rek danga ko koy sante. Di ñaan Yàlla it ñi nga xam ni defoon nañ ci seen ñaq, yal na Yàlla jàmmal leen, Yàlla barkeel seen dund, Yàlla yokk leen ay xéewal. Di gërëm association ànd taxawu ñi wére di ñëpp, ndax lii lépp ñoom la, lii lépp ñoom la. Ni ko niñ koy faral di waxe rek, bu ci kenn defee jëfaaleel na ñëpp, loolu mooy baatu dëgg ci biir association bi. Kon Baye Pape, dañ siy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo teewe, yàgg koo fekke, di ko def saa su ne ci anam bi.
Waaw, dellu sant Yàlla rek, comme ni ñu ko waxee woon, sant Yàlla rek bi suñu borom jëlee loolu wàccee suñu jëmm yi te mu mënoon koo wàccee ci ku ne. Waaw, ñu wàcc ci terrain bi nag, waaw, dajeek malade mental bu ne, waaw, gis ci lu yéeme, lu doy waar, comme ni mu ko waxee rek, lu ne gis nañ ko ci tey. Waaye daal dañuy sant Yàlla daal, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax te ñaan Yàlla yàgg ko fekkee ci ay at yu bëri. Waaw, ñi nga xamante ne tàbbal nañ ci seen ñaq, suñu borom defal leen tawfeex te barkeel leen ci doole la ilaha illallah. Waaye daal ñu ngi sant Yàlla daal.
Waaw, dund bi ñu dund ak malade mental yi tabaski, maanaam di si am mbégte ak contentement bu wér. Dineen yomb rek comme ni ko Baye Sidi Ndiaye waxee. Soo déggee mu ne yomb, maanaam bàyyi lépp ñëw ànd ak gars yi nekk ak ñoom ba heure bi, kon sant Yàlla rek.
Moom dama kontaan ndax mu ngeen a jël xar bi dem yóbbu ko si kër nañ, ndax ñi ay dof lañ, ay defoo lañ ko. Ngeen jënd ay xar lu toll ay cent nangam, ngeen jënd ko si xar yi pour yóbbu ko malade mental yi. Tey daal dama kontaan.
Ndeysaan, mbégte.